Illallah. La ilaha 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 illallah. La ilaha. Illallah. La ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan seen bii di Kawsara Fall Info, tey jii ñi ngi fii ci Njaaréem, ci kër Cheikh Chérif Alassane Fall bi nga xamante ni peut Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady ak njabootu Cheikh Chérif Alassane Fall yëpp di togg ndog yi, muy ndogi Njaaréem, nekk ndog yu am solo. Liggéey bi nañu tàmbali ko démb ci alxames ba tey jii ci ajjuma ji. Ñu ngi fii ci buntu kër gi nga xamante ni moom la naan waañu Njaayeen, nekk waañ woo xamante ne wu am solo ci liggéey bi la. Mbokki taalibe yi bari nag di fi saytoo seen liggéey, maanaam mu nekk liggéey bu sell bu am solo. Xam naa ci kanam tuuti dinañ ànd ak suñu caméraman dugg ak yéen ci biir waañ, présenté leen ko ak suñu mbokki taalibe yi ak buntu kër yi, ni ñu fiy toggee ak ni ñu fiy liggéeyee liggéey bu sell. Tey nag ñu ngi fekk suñu jëwriñ, suñu caméraman Serigne Lamp Gueye, moom it wax dëgg Yàlla di ko am solo ci sëriñ ci site bi. Xam naa ñu jox Serigne Lamp kàddu yi, mu sànni ci ay kàddu, ñu doog a dugg ci biir waañ yi.
Salaamaaleykum yéen mbokk téléspectateur Kawsara Fall Info yëpp, ñu ngi leen nuyu te leen ziar, di ziar sëriñ bi bu baax a baax, sëriñ bi Khalifa Fall, di ñaan Yàlla may ko kàttan ak wér ak man ak tal ak fekk barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu lii mu am liggéey yéene liggéey ko Cheikh Sëriñ Assane Fall, Cheikh Ibrahima Fall Lamp, mu am ko kem ni mu ko bëggee, ndax liggéey bi kat ku ne xam na fi mu toll, ñi ko gisul tamit dégg nañ. Di wax ne ñu ngi fii si Njaareem tey ci ndog yi di troisième ajuma bi, di wax ne maanaam daal liggéey bi daal mu ngi dox comme niñ ko baaxoo xamee.
Yokkute gi mu ngi ciy am bu wér a wér. Waaw Fall. Kon daal yéen ñëpp rek ñu ngi leen di yaatal, xam ne ci kanam tuuti di ngeen gën a am image, ndax dinañ dugg si biir jël suñ mbokku jëwriñ yi, suñ mbokku jëwriñ yi bu baax, incha Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Dakar. Mu nekk fii ci cin daayira Jëf Jël bu Dakar. Sëñ Mame Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di la laaj taxawaayu ndog yi, rawatina weeru koor bi, rawatina ñetteelu àjjuma bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mboolem murid yi, mboolem Baay Faal yi, mboolem jullit yi, di baalu ñëpp ak ci weeru koor bi, di leen baal, di ñaan suñu borom moo leen ñu siyaare mbaax sëñ Asan Si la ak mboolem mbokk taalibe yi daayira Gorée One, waa Kawsara Fall Info, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Seen liggéey rafet nañ ko lool, rafet nañ ko lool, ndax lii yàgg nañ ko bëgg. Waaw, te alali Kawsara Yàlla na saa borom dolli kattan daayira bi, dolli kattan murid yi, dolli kattan Baay Faal yi, ba lépp lu nu yéene defal Sëñ Amdi Xadi rek ñu ànd ko moom. Ñoo ngi koy ñaanal nag Cheikh Moussa Fall, di sunu sëriñ, di sunu wasila, mat sëkk lim doon, te dimbali nu bañ doon yi dongom, sarax nu bañ doon yi dongom, dimbali nu bañ ba di ñu liggéeyloo ñu koy liggéeyal. Loolu ci ak mbaaxam la ñu ko dimbale. Ñoo ngi ñaan ci kattanam suñu borom yàggal ko fi lool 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 tamand ak wér. Di ko ñaanal ay rakkam, ay doomam ak i sët yi ak mboolem dongo yi. Ñoo ngi siyaar baax sëñ Assane, bisimilah.
Waaw, sëñ Mame Cheikh, ñu ngi fii ci waañu Ndiayène. Yàlla dogal na nga nekk ci cin li nga xamante ni mooy ci la daayira Jëf Jël ci seen Xadi, ngeen di taxawu cin li fii ci waañu Ndiayène nag. Macha Allah, li ko tàkk ci ay cin bari na. Maam, yéen seen cin ci nan ngeen ko taxawoo ak nan ngeen ko saytoo rek?
Waaw, fii ñu nekk nii mooy ndawi sëñ Amdi Xadi, maanaam cinal ndawi sëñ Amdi Xadi Fall la, nekk diggante Ndakaaru, Touba ak li ko wër. Fépp foo xam ne ndawi sëñ Amdi Xadi nekk na fa rek, ab diir a ngi nii ci lañ ko taxawaloon, di boole ndaw yi lépp liggéey boo xam ne si sëñ bi santaan na ko rek, te ndawi sëñ Amdi war faa teew ndax seen doole ak seen jot, ñu def ko ca Ndakaaru, ca Touba, ca Thiès ak fépp, ba ca Daaru Bay rek fépp. Waaw, saa borom dogal nag ci ndogu daaw yi la ñu tàmbalee jox ci cin yi. Waaye cin yi daal, comme ndawal li ñu jox, ni ko sëriñ bi diglee rek, ni ko sëriñ bi diglee rek noonu lañ ko defee. Waaw, ni ko sëriñ bi diglee rek noonu lañ ko defee. Maanaam amul lenn luñ ci yokk mbaa luñ ci wàññi, ndax yoon wi moom, ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall waxe woon rek, luñ ci def lu mu bari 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 bari, maanaam lim ci def moom maam Cheikh Ibrahima, maanaam ba saa di taxaw mooy yoon wi. Lim maam Cheikh Fall génn ci yoon wi, lu mu yàgg-yàgg bokku ci. Kon nag li ñu sëñ Amdi Xadi digal, jaarale ko ci ay rakkam ak i jëwrinam, moom lañ fas yéenee def. Te ñoo ngi nii sóob nañ ba noppi, muusal nañ ba noppi, ba fas yéenee saaf. Kon ni ko sëñ bi bëggee rek noonu lañ ko defee, ci ginaar yeeg, ci ndawal geeg ak ni mu ko bëggee rek, ba ci soble si ni mu ko bëggee, dinañ ko defee noonu incha Allahu taala. Te fasuñu yéenee ñam ci dara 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 dara, na ko mag ñi daan royee ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Fasuñu yéenee ñam ci dara, ni ko sëñ bi bëggee rek noonu lañ ko defee. Ba mu wootee ñu yëg jëlaat cin li, bool bi, togg ko ba mu sotti ni mu ko bëggee, mu nooy nepp, mel ni mu war a mel, ñu jébbalaat ko sëriñ bi. Fu ko sëñ bi jëmee rek moom la. Bisimilah.
Mu mel ni comme tey ñu ngi woon ci ñetteelu àjjuma bi, mel na romb nañ ko di waajal ñeenteel bi. Te Baye Fall ak ndigal moom day mel ne lu mu romb rek romb na ko. Fi ne nii ku fi nekk te ñetteel bi jàll na, ñu war a waajal ñeenteel bi, nan lañ ko war a waajal?
Waaw, maanaam ñetteel bi daa mel ne jàll na, ñeenteel bi maanaam mi ngi nii di ñëw, Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Day tombeek nag alxames ji, day tombeek leelatu xadri xayri min alfi shahri. Xam nga sëñ Amdi Xadi danoo bëgg a dimbale, ndax koo liggéeyloo doo ko dimbale. Loo ko yéene yéene xéwal, loo ko yéene yéene baatin, loo ko yéene yéene njariñu, maanaam soo ko liggéeyloo du jariñu. Sëñ Amdi nag loolu la ñu dimbalee, rawatina nag ajjuma yi mu soppi ko guddi ajjuma. Moo waral guddi ajjuma yi njariñ li ci ne ñëwul ci bëccëg bi, bëccëgu ajjuma ji. Looloo waral sëriñ bi def ko guddi ajjuma, nga xam ne buñ tàmbalee 1 heure laataa fajar, lépp ci liggéey bi day sotti. Looloo waral guddi Laylatul Xadri gii, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kaddu, lépp loo doon def na nga ko yokk ci addiye. Waroo wax ne nag damay ñëw ndax joxe woon naa, déedéet. Sëriñ bi saa boo ñëwee gis nga ne ndab yi da koy yokk, nag yi day yokk, ginaar yi day yokk, leneen lépp day yokk.
Yow mii am pasasu donte waxuma la dongum sëñ bi la, waaye nga bëgg lu baax, war ngaa xam ne lii bu weesoo déwén lay amaat, te déwén xamoo ci lum lay fekk. Danga ciy jaayante loo am ak loo amut, ci cin yi, ci diwlin ji, ci nag yi, loo ci def sa bopp nga ko defal. Lu waay def boppam, lu waay def boppam, kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def boppam. Kon nan xam ne buy ñëwaat war na noo andi ay millions, war na noo andi ay nag, war na noo andi leen ak leen, takkaat suñu ndigg yi. Sëriñ bi séddalee bool yi ak mbana yi ni mu ko bëggee, ñu defewaat ko ni mu ko bëggee. Ba ca toppaat tam rafet nañ jot dana jege kori, waaye nan takk xam ne ab armée lañ nekk ci ginnaaw sunu général Cheikh Amdi Moustapha Fall. Fu mu ne ay wa rek bu nu kenn jiitu, nan xam ne li mu bëgg su ko amee ñun faw ñu am ko. Ndax bu ñu tudd sëriñ bi dongo yee tax, bu ñu tudd dongo yi sëriñ bee tax. Sëñ Amdi Xadi mu baax mii li mu bëgg su ko amee ñun dinañ am sunu bëgg. Te ab bëggam kat xamuñ ko, ab bëggam xamuñ ko, ndax mooy sunu xattalikaam. Lépp lépp luñ bëgg ci kaw suuf mooy bëggu sëñ Amdi Xadi. Kon nan nekk ci ginnaawam, bu nu jéem a gis, buñ jéem a dégg, nan ko déglu, nan ko gis, nan ko xool. Wax na ko ba tey, roy leen ma, xool leen ma. Moom nag doy na sëkk kilifa. Nit mën naa doon kilifa te du mat kilifa, waaye Seex Amdi Xadi kilifa la, mën na kilifa. Nan ko xool, déglu ko, toroy ko. Buñ ko defee dana raw sunu maas, te ëllëg du nu ñee mag ñi. Loolu da laa ci mënoon a wax. Salaamun xawlan min rabbin rahim.
Maam fi ñuy daaneel rek, jëwri si maam Cheikh, maam junj ko ci sa biir wax, ndax mel na ne ñetteelu ajuma bi jàll na, ñu dëgmal ñeenteel bi. Sëriñ bi ñëpp xam nañ liggéey bi ni mu koy doxale, ndax boo demee ci géej gi di seetaan mel na duñ fi dencal dara, du ko xaaral ñeenteel bi. Maam day mel ni lépp la ñuy kii rek mu jeex tàkk. Yàlla dogal na nag ñun ñi nga xamante ni bokk nañ ci comité organisation bi, am luñ xam ci liste bi, mel na ndog yi deuxième bi ak troisième bi dox na aw xel. Te ñu war a bàyyiwaat xel bii di ñëw ak beneen bi nga junjaat. Maanaam ba tey ñu soññee rek bii di ñëw, maanaam ku joxe woon du tee mu joxe waat, ki kii yoon du kiyaat tee mu kiyaat, ndax sëriñ moom bàyyil dara, dencul dara subaat.
Waaw sëñ Assane, wax nga lépp, wax nga lépp, loolu képp la. Liggéey bi boo déggee sëñ bi naan ku am ñëwal, ku amul ñëwal, xam nga am na ci loo xam ne boo toogee di yónnee doo xam njariñ li, waaye boo ñëwee soo amee soo amul da nga xam ne fii li ko fiy def ay loxo ñoo ko fiy def, fii ay doomu aadama li fi nekk say morom ñoo ko fi def. Soo ñëwee xool liggéey bi da nga xam ne bu baax, saa boo ñëw waroo ñëwee loxoy neen, saa boo ñëw waroo ñëwee loxoy neen. Dañuy wax ne nag murit, ni ko sëñ Cheikh Mboor mu baax mi waxee, maanaam julit plus mooy murit, murit plus mooy Baay Faal. Baay Faal daa war a weesu ci def loo man, def loo man mën naa yem ci murit yi mbaa julit yi, waaye boo bëggee bokk ci Baay Faal yi da ngay def loo munut. Ndax sëñam ni mii koo gis jëfam ci xam ne li muy def munu ko. Nan ko bokk bàyyi xel baax a baax a baax, nan xam ne sëñ bi lu mu bëgg ñun ñoo ko ci war a jàppale. Bu ñuy wax sëriñ bi dongo yi la, bu ñuy wax dongo yi sëñ bi la, munta dem bàyyi ñu, munuñoo dem bàyyi ko. Kon nan xam ne saa su yokkee fasul yéenee wàññi, ñun war nañoo ànd yokk ak moom. Nan ko bokk bàyyi xel bu baax a baax. Nañu ñëw suñu doole, nañu ñëw suñu jot, nañu ñëw suñu alal. Li ci kanam raw li bët nag day gën a neex, di gën a baax ba àjjana. Seex Modou Moustapha Fall yaa xadi, yàlla nga fi gën a yàgg lool ci barkeb liggéey bii, barkeb weer wii. Yàlla sa dund gi yàlla doon kéemaanu àdduna. Salaamun xawlan min rabbin rahim.
Maanaam ba tey sëriñ Maam Cheikh rek, ba tey fi ñuy daane la dañ daan xool ci image yu njëkk yi, rawatina ndog yi njëkk yi, wala ci buntu kër Maam Cheikh Fall rek, nga xam comme addiya jooju, nga xam ci mag ñi sax seen pas-pas wala ay jamono ci ginnaaw rek, boo daan ñëw donte benn ginaar la wala ñaari ginaar da nga ko jënd ngàbb yóbbaale. Léegi nag jamono moom moderne, sëriñ bi saa boo ñëwee même bu génn fi kenn fi toog mi Sëriñ Alaaji Fall, ñu ñaan suñu borom kàttanal ko.
Amiin, amiin.
Mi ngi toog fii ci kër gi di nungu addiyam. Addiya jooju teewul heure bi fenêtre bi daan na xatit, ki nga xamante daan na am yéene yor ñaari ginaaram wala mu yor njëg gi war koo joxe te gisul sëñ bi, kooku ñu soññee jëmale ci rek.
Waaw sëñ Assane, moom noonu la demee. Sëñ bi bi mu fi génnee daaw leeral na ko, ku mel ne Baye Assane moom mi nga xam ne jege na ko, maanaam lu waay jaarale ci moom dana yegg si ci sëriñ bi. Ku mel ne sëñ El Hadj itam nga xam ne njaboot la ci sëriñ bi, di jàmbaar lool nag, di jàmbaar lool, di taxaw liggéey bi lool, ñëpp bég ci moom. Yàlla fi yàgg te ànd wér. Moo rakki sëriñ bi di ay baayam ak njabootu sëriñ bi nga xam ne moom seeni mag lañ. Yàlla nañ yàgg ci ginnaaw sëriñ bi, ndax sëriñ bi kat buñ ko gëjee gis, maanaam day mel ne ay rakam ak njabootam ak dongo yi déggal nañ waxi sëriñ bi, déggal nañ ndigali sëriñ bi. Moo waral sëriñ bi xalaatut a génn, te moo ne ak génnam ak ñàkk génnam moo ne mbir yaa ngi gën a dox.
Kon nan sant Yàlla bu baax a baax, xam ne sëriñ bi loolu mu naan Yàlla amul kumpa. Wax jooju sëñ Amdi da koo yàgg a wax, mais daa bëgg ñu dund ko. Te boo gisee waa Kawsara dongo yi ñu ngi dund waxam jooju, mooy yaa ngi ñëw di jox sëriñ bi nangami at, di jox ko kim la naan la jox ma ko, kooku nga koy jox. Lijjanti woo fu sëriñ bi ne, bu sëñ bi wootee da nga ñëw, boo waree joxe da nga joxe. Loolu mooy Yàlla amul kumpa, ndax sëriñ bi Yàlla lan àndeek moom. Maamam Cheikh Rafal Yàlla la wax ne moom la topp ba ci kanamu sëñ Tuubaa, daan ne ko bu ma gisoon tànk Yàlla feneen, Ahmadou Bamba doo ma gis fii. Sëñ Amdi ci loolu la ñu woo, Yàlla jooju la ñu woo. Nan seelelaat jëf yi, nan seelelaat yéene yi, te xam ne lépp ci yéene la nag. Yéene, képp koo xam ne yaa ngi jug yow ci ndog yi, maanaam julli bu amul yéene kenn du ko fay, koor bu amul yéene kenn du ko fay, ak leneen lu mu mën a doon. Nan xam ne liggéey bii ab yéene ci ëpp doole. Boo déggee sëñ bi naan ku amal ñëwal, ku amul ñëwal, daan ne ku amul boo ñëwee nga yéene. Bari na ñu fi daan ñëw lool, ba ñuy ñëw seenu paas sax daanaka demewul noonu, waaye léegi bokk nañ ci ñiy joxe nag yi, bokk nañ ci ñiy jëf bu baax ci kër gi. Loolu li ko waral mooy dañoo ñëw jëfee waxu sëriñ bi, ndax jëmm yi itam daa am solo. Sëriñ bi lu ñu mën a fàggul ëllëg baax na, waaye jëmm yi sëriñ bi defar gi mu bëgg a defar suñu jëmm yi, foofu ngay teew ci liggéey bi, saxaar si di la dugg, ngay dukki dukki di gisee gaay yi di dugg ci liggéeyu sëriñ bi. Loolu daa am lu muy def sa jëmm. Mag ñi loolu la ñu ray woon. Am murid du toog ci barab rek di yónnee. Moom sëñ bi mas nañoo dégg mu ne yóbbante galgal to ubul làmb. Dégg ngeen wax jooju, Cheikh Moussa Fall wax na ko, yóbbante galgal ubul làmb, loolu xam nañ ko. Yóbbante galgal ubul làmb, loolu leer na ci yoonu Yàlla la. Nanuy ñëwal suñu bopp, ndax bisa ngi ñëw doo mën a ñëw, doo am kàttanu ñëw, boo ñëwee itam doo mën a jëf. Kàttan gi day dem, wërsëg bi day dem, jot gi day manqué. Loolu lépp bara laa bara nga koo ñàkk, jox ko sa borom. Doomu aadama bu ne suñu borom dafa am asaka bu mu lay laaj ci sa temps, noonu mu la koy laajee ci alal ji nga war a joxe asaka. Asaka jooju boo ko joxul sa borom, yàgg-yàgg da nga ci gis sa bopp lu la metti loo xam ne doo ko mën a faj. Waaye boo ko joxee sa borom ci sa ndaw, lu mu yàgg yàgg yàgg, sëñ Tuubaa wax na ko ci tasawul si xaar, ku jël sa ndaw jox ko sa borom, lu mu yàgg yàgg day gën a neex di gën a baax. Kon nag nan bàyyi xel baax ku baax ki ci lu mu ñu woo. Bu nu yaafus, dongam sëñ Amdi Khady Fall waru yaafus. Sëriñ bi daan na wax ne du ngeen duñ tudd sama dara ba ngeen rus. Sëñ Amdi Khady sagal na nu fépp. Sëñ Amdi Khady Fall sagal na képp ku bokk Kawsara mbaa képp ku bokk ci Baye Fall. Waaye nan fexe moom it mu sagoonu. Nan xoolaat bu baax jëf yi. Jamono ji yàqu tey ñun waa Baye Fall yi bu leen ci kenn dugal. Xam leen seen bopp, xam leen li ngeen war a def, xam leen li ngeen war a wax. Maa ngi tuub baax di jéggul nag.
Xam naa nag ba tey sëñ Maam Cheikh rek fi ñu daane la, ndax tey dañoo jàkkaarloo suñu jëwriñ sëñ Maam Cheikh. Comme nag ni mu ko waxee rek, nga xam sëriñ bi génnul, waaye ndaw yi mu fi bàyyi mën nañ ay ndaw. Incha allahu rabbi numéro sëriñ Alaaji Fall dinañ leen ko dugalal ci écran bi. Mu mel ni yow mi nga xamante ne yaa ngi seetaan Kawsara Fall info, te bu sëriñ bi nekkoon ci fenêtre bi nga mën a dem jox ko sa addiya. Numéro boo ko gisee rek sëriñ bi jot na addiyam. Te it Maam Cheikh, ni ñu gisee liggéey bi ginnaaw taalibe yi ak soppe yi ak andi jàmm yi, waaw, ginnaaw taalibe yi, soppe yi, andi jàmm yi, dafa mel ni soppe yi feeñal nañ ci seen wàll bu baax a baax a baax. Soppe yi feeñal nañ ci seen wàll bu baax. Te toujours sëriñ bi di jóg ci sant leen. Ñun ñi nga xamante ne Yàlla dafa dogal ñu féete ci réseaux sociaux yi, dañu gis jëf yi, soppe yi dañ ciy jëf bu baax a baax a baax. Xam naa kàddu yi sant ak kàddu yi ngërëm yi jëm ci soppe yi ak wëlëre yi ñu daanele foofu rek.
Waaw, kàddu yu ngërëm de moom fa amuma ngërëm, moom lay sàkk booba léegi. Kàddu yu ngërëm moom sëñ bi rek moo ko sañ a joxe. Waaye kàddu yu sant, maanaam ndax nit boo nee ci dara jàpp ne lépp lu fa jag yow la jagal. Képp ku jógee ci barab di soppe mbaa di wëlëre xarit, ni ko Baye Moussa Seck di waxee, maanaam nan xam ne ñun ñii di wax ci kàddu gii day Kawsara Fall info, ay mbokk yu dongo yi sëriñ bi di bëgg leeral yi. Waaye bu du woon loola, bu doon beneen waxukaay la, duñ ci wax, ndax Baye Moussa Seck la sëriñ bi jox cër boobu. Yàlla na gën a yàgg tànn ak wér. Waaye kàddu sant ak a ñaanal bu baax ñi nga xam ne ay wóllëre lañ, ay soppe lañ ci kër gi. Nan xam ne nag ñoom it dofunu, maanaam seen alal xam nañ ne sànniwuñ ko. Sëñ Amdi Khady Fall ak waa këram, ku leen jox dara mbaa nga ñëw jëf ko ci liggéey, moo xam ndox mooy jox nit ñi la, mbaa café, mbaa lu mën a doon luy jagal liggéey bi. Ndax ndogu yi kat daa baaxoo jag, loolu la Yàlla dogal. Sëriñ bi Yàlla da ko cay defal tawféex, defal ko njaboot Cheikh Fall gi, Yàlla na gën a yokk te gën a sax, ñu ànd ko ak ñoom.
Waaye tawfeex jooju boo bëggee bokk ci, da ngay fexe ba liy jagal ndog yi nga bokk ci. Liy jagal ndog yi nag, jox nit ñi ñuy xewlu, di naan ndox, di am jàmm, lépp ci liy jagal ndog yi la bokk. Fexeel ba loo man lum néew néew def ko ren ji te am yéene, da nga xam ne sunu borom maanaam benn bu ne ay junni la koy ful, ay junni la koy ful ci saay rek baatin nag. Nan gën a góorgóorlu baax te xam ne soppe yi wëllëre yi, sëriñ bi day wax ne maanaam li fi ne, maanaam loo fi bokk bokk te jëfoo du tax nga am ci dara. Li fi ne jëfa koy maye. Ab chinois wala njaago wala ku mën a doon su ñëwee jëf, kenn mënu koo tee am liñ fi def, ndax jëf jël la maam Cheikh Ibrahima Fall wax. Baatu olof boobu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko njëkk a indi ci àdduna. Jëf jël, lu waay jëf yaa ko moom. Kon nag du chinois, du japonais, du tubaab, waxuma la ak ñun ñuy ñuul, dëkk Njaareem, dëkk Ndakaaru, dëkk Sénégal. Maam nan góorgóorlu baax, jëfi maam Cheikh Fall yi bum nu raw. Nan góorgóorlu baax bu nu bokk ci ñiy digat maam Cheikh Ibrahima Fall. Nan góorgóorlu baax bañ a yaafuus ci yoon wi. Nan jéem a doon dara rek, lu mu néew na, donte xorom la, donte xorom la, dee ko def ci yoon wi. Te yii ni ci sell, bul xool kenn ku du Yàlla. Moo tax sëñ bi naan Yàlla amul kumpa. Foofu la nu sëñ bi am di bëgg a yóbbu. Yàlla bu la yóbboo foofu rek am nga li nga bëgg. Yàlla bés bu nangu, bu xamee ne yow jàmm bii nangul nga ko ne moom kumpaam weesu fen, moom sunu borom muy def li muy def ci yow. Ku baax ki foofu la nu jëmee. Yàlla na gën a yàgg, Yàlla na gën a wér, Yàlla na gën a yàgg, Yàlla na gën a wér. Sa dundu gi Faal Yàlla na doon kéemaan, nga ànd koog sa rek yëpp. Lu fi waay ñaan Yàlla na kawe sa njot balaa ajuma ji di ñëw. Ñu yàgg koo fekk lool, dem ba lenn lu ne sëriñ bi dee toog ñu ne ko lépp sotti na Faal. Yàggal te wér rek. Salaamun xawlan min
Ba tey ci kàddu yi daane rek, maanaam ndax dañoo jàkkaarloo suñu jëwriñ, ndax sëriñ bi day faral di wax ni maam lii may wax nag pour yeneen jëwriñ yi soññe moo tax may wax maam dem yow kenn yomb na, waaye lu ko gënal dem tey yóbbaale. Dem tey yóbbaale nag doo fekk ku jekk ba pare nga yóbbaale ko. Sëñ bi neen yóbbaale kooku du ngóora. Ki nga xam waajul demul nga yóbbaale kooku mooy ngóora. Comme nag jëwriñ ñi nga xamante ne dañoo féete wàllu soññe, ba tey kàddu soññe ci ñoom rek, ci jëwriñ yi.
Waaw sëñ Assane.
Waaw.
Maam loolu moom Baye Fall comme ni nga ko waxee rek.
Waaw.
Jëwriñ moom ñu ngi ci, gars yi ñu ngi ci.
Waaw.
Bu dee ñi nga xam ne si ñoo ngi jotaay ak murid yi ñu ngi ci. Ñi nekk ci WhatsApp bi ñu ngi ci. Ñi ko war a yaatal ci barab yëpp. Wax dëgg si Yàlla gaa yi góorgóorlu. Waaye nan ko dolliwaat, nan ko dolliwaat. Comme ni nga ko waxee rek. Ku ci nekk nan ko gën a dolli. Waaye ku ci nekkut ñu fexe ba mu xam li xew. Ndax Cheikh Abdou Khadir Mbacké borom Baxdaad, ilimaanu yoonu murid, ilimaanu ilimaan yëpp, Ibnu Xaadim Rasul dane woon yoon wi lépp jag na, def nañ fi lépp. Li ci des mooy fexe ba li nga yëg mos ko, muy lu neex ci Sëñ Tuubaa te muy jariñe tey ëllëg. Fexeel ba.
Mu ne lii nag ñu ne ko neefareew mbaam la. Mu ne li may wax ngeen di ko tëral man bañ koo def, boo ëllëgee ku ko ci def danaa la yeew ci buum gi, yet wii dina la dal, te boo génneewul lu mel nii du ma bàyyi. Kon na Omar yare woon nit ñi, yare na ni nit ñi fii ci Xaadimal Mustafa ba kenn ku ne xam mooy nuyoo sëriñ bi. Waxuma la Sëriñ Tuuba, waaye sëriñ boo am ak nangu ci sa taalibe bi war ngaa xam ne Cheikh Ibrahima ko may am de. Kon nag ko am ak nangu ci sa taalibe rek war nga xam ne Cheikh Ibrahima ko may. Cheikh Ibrahima liggéey bii nag nga xam ne dañu koy liggéeyal Sëriñ Tuuba ci ndigal bu mu joxoon Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima doon genn jëm ñu dem ba yàgg Cheikh Ibrahima yi bari, waaye ba tey muy benn kër. Kii nag di ci ñëwee muy Sëriñ Amdi Xadi mii nga xam ne li muy yóbbu Touba, walaay bu ñu ko jaarale woon ci woon ci yoon képp, Touba képp mën nañ cee doon. Maa xam ngeen gëm ngeen loolu. Bu ñu ko awale woon ci yoon di ko séddale ca nam waree, wallaahi wa billahi wa taalaahi, kon Touba képp mën nañ cee doon.
Dama génn ci nit mënta say lu nit amul, waaye gox bu ne am na rek ndëppam nag, gox bu ne am na rek ndëppam. Yaa ngi fi am seen faal te ak lii ci sama kër yaa ngi dox te saa baara ñu ko gën a dox sëñ Baara tuuti néeg yi ak lii ci kër gi dem faal ma ni ñoo leen ko andi ci kër gi ndigal la wax ku ko jox Yàlla loo ko ñàkk, ku ko jox addiya Yàlla loo ko ñàkk, ndax lii kat li mu.
Leeral ci maam Ibrahima Fall mat na ko suñu jàmbaar ji nu amul lu dul moom, ñu ñaan mu yàgg fee tam kañ yi mat mat sëñ Bara ko Bara ko ñëw leen kër sëñ Fall, sëñ Fall ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, indi leen addiya.
Amoon na léeg bàyyi bee ko jëkk a jox junni moom nga xam ne moom kéemaani Serigne Assane la woon. Bis bi nag di loo xam ni ñi ko xam dañoo bariwul, ndax dañoo defe ni rek donc yóbbu rek la. Serigne Touba dani amma tasaddaqu ma al infaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi. Sàkk sarax ak dundal doomu aadama boole nañu yiw bu bari lu nit mënut a takk. Ñu ne loolu mu ne ka kulli ma yakunu naf al muslimin wasilatu rahimi aydan kulla yi lépp luy njëriñ ab jullit ba ci dox ak bokk jokk ko la muy njëriñ xel xajul ci nopp ko làmmeñ. Ba xool leen bis bii bu amee di nga gis ko musut a gis te ngeen di bokk bëgg, di nga gis ko musut a gis te ngeen bokk bëgg. Waa mbooloo mu toll nii daje te bu kenn gaañee morom ma, kamu gaañ mooy njëkk a wax ki ko gaañ jéggal ma, ndax foofa aw ay dina ko juddu. Ki nga gaañ boo ne woon bit moom moo naa woon bit ne la jéggal ma, yow mi gaañe ki nga gaañ moo lay jéggalu, moo kon yow mi gaañ mooy def. Loolu mooy lan? Mooy rafetal ak ànd bokk bëgg. Yàlla def la ñu bëgg defaale leen lu ñu xamul. Wasilatu rahim aydan kulla yi sëriñ bi nag teg ca ni waa xiila in adara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa naar wa kaabada al wara jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin fa ajaabu ajmain. Waaw, jërëjëf. Nee na bisu Yàlla bu teewee, bisu Yàlla yowmul baari mooy bu nit ak jinne malaaka teewee, nit ñi la ñuy bari bari benn kuréel la ñuy doon ci pénc ma. Jinne yi wër nu ñetti yoon, malaaka yi cercle nu juróom ñaari yoon. Am malaaka ma wax ci penku, am mu ko tontu ci sow. Mi wax ci penku lu muy wax? Aynal mafar? Yéen doomu aadama yi bari pexe ak a nëbbutu, fan ngeen di jaar ba daw? Am ko tontu ci sow ni kallaa laa wasar, fii kay daw kay amu fi rek la rek. Sëriñ Tuubaa ne bu boobaa njàqare um tiit ñépp a koy def. Yàlla wax mel malaaka lu muy wax? Ayna ahlul xidma lil muslimin fi daari dunya. Barke Cheikh Fall, ku yëkkati sa loxo ma gëm ni xanaa ayna dégg wax de fa ajaabu ajmain. Malaaka ma day woote naan ayna ahlul xidma lil muslimin fi daari dunya. Mais boo dee def ko ma sa bokk ci ndogu yi mbaa nga ma sa beru jëriñ nit te Yàlla tax, di nga bokk ci ñuy wuyu. Fa ajaaboo ajmain, bu ñu wuyoo duñ leen di wax fa yoomaroon lil muslimin, kay leen ngeen dem àjjana bu gaaw. Bunt bi ñu war a ne daal yéen am ngeen beneen bunt bu dul bii. Sëriñ Tuubaa ne la bi xayri mihnatin wa xayri fitna, doo am coono, doo am fitna. Da ngay jekk ba yàgg ngay laaj waa àjjana xanaa bis biñ ci daa fomm? Ñun la déedéet, fommul, dañu laa wutal buntu bu bokk la fa gaa yi jaar. Ana lu wax kon? Sëriñ Tuubaa ni la ndax gëm nga li ma wax? Nga ne ko waaw. Mu ne faqdim humu turan li wajhi llaahi faqat bila mannin wala tanaahi. Foofu la bàyyi baax de liggéey leen jullit yi ngir jëmm Yàlla. Donc nag bu leen wutal fu mu yem, bu leen yàkkamti ku leen gërëm. Faqdim humu turan li wajhi llaahi faqat bila mannin wala tanaahi. Nit bu dee wut Yàlla du bañ ku ko ŋàññ, du yàkkamti ku ko gërëm. Kuy wax sa tànk yi las dana féete ginnaaw, waaye bu la rawoon du xam nooy doxee. Est-ce que dégg ngeen yooyu wax? Ma ne kuy wax sa tànk yi las Danaa féete ginnaaw, waaye ku la rawan du xam nooy doxee. Bari na kuy ŋaañu Baay Faal, dañ ko munta am. Door set wicc, mën a jàng lool, service lool, mën a liggéey lool, am wërsëgam. Bu ñu xeexee mu duma la, bu ko bàyyi mu rey la, mu wëlbati ko not boppam, not bakkanam, fekk na fa nga ne, ne la yaa ma doy te Yàlla tax. Li ma amal mi ngi nii, jox naa la ko, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Bu leen jàpp ne gone mën na ko am. Kon ba léegi ni Baay Faal bari na ci dëkk yi, waaye ñàkk ko mën a am tax ñu dinu dingat. Waaye Cheikh Ibra ku ko mën a am di nga jël. Ku lay jox te du leen sonn naa, du leen jeexal naa, te ku la nar a yëpp mënuma ko.
Samba Ngaye foore basa ngeen soxla, Samba Ngaye basa ngeen soxla, Samba Ngaye foore basa ngeen soxla.
Léegi nag kër goo dem, dafa Yàlla ji koy baax fa Baay Faal moo gën a borom kër ga. Ba demal ba fa présidence, demal ba kër docteur, demal ba kër préfet, rawatina kër sëriñ si. Kër goo fi dem, ka fa nangu te du bañ, di joxe te du jeel naa, fu mën a tax mu setal, lu manqué mu indi, weg maa ngi yar bu nay te du leen duma, lu fi manqué mu andi ko, di wuyoo saw sant teg la ci kaw topp suuf, koo ko am sa kër doo ko ne amoon ma. Dañu ko munta am ndax wér gi mayewu ko, mën a jàng Alxuraan mayewu ko, mën a dugg xalwa mayewu ko. Yàlla lay gërëm, boole la ak boppam, nit ñi di la wut si ngir Yàlla te duñu ko sañ a bañ. Sëñ Moussa Ka dani koo xam ne xar baaxay mbiram, jant bu fenk ci mbiram, koo xam ne baax noonu ngay mbiram, ci menn mbir lay mën a wéy. Baax dong mooy lan? Jàng, julli, woor, asaka, dem Màkka, saraxe, dox bokk, bañ a tooñ. Ku la tooñ nga jéggal ko, ki koy def baax na, waaye mën naa
Illallah. La ilaha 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 illallah. La ilaha, la ilaha illallah. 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 La ilaha, la ilaha illallah. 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 La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Mbokki taalibe yi, yéeg leen suuf te déglu ndigal, yéeg leen suuf te déglu ndigal. Sëriñ baa ngi nuy nuyu, Sëriñ Amdi Khady Fall, di Cheikh Mamadou Moustapha Fall bu baax mii, ñépp di ñaan mu yàgg fi te ànd ko wér ak fekke ko tal. Sëriñ bi, ginnaaw mu nuyoo, mi ngi nuy sant, mi Yéen weesu muy ñaari àjjuma yi jàll, ci sellal bi ñu ko sellal ak rafetal bi ñu ko rafetal ak liggéey ba nu mu ànd ak yar ak i teggin ak taalibe. Di nu sant tam di nu gërëm ci ndigal li nga xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké da ko koo jox, muy Kanzul Kitaab bi këru Alquran ci université Cheikh Ahmadou Bamba bee nga xam ne yëg na ni noom moom noo bokk pas-pas, ndax dama wax sëñ Mountakha ni ko dama bëgg ndogu yi dox, liggéey bay dox. Kon nag yëg na ni jëwriñ yi nañu ko saa yu ñu jógee fii ajjuma dal lu gaaw muy samedi, dimanche ñëpp jël ñu xëy, altine ñëpp jël ñu xëy, talaata ñëpp jël ñu xëy, àllarba ñëpp jël ñu xëy, démb ci alxames ji lañu xëy si waat ci yéwén liggéey bii. Loolu nag jëwriñ ñi wax nañu ko ne ko mboolem koo yilif ci kaw sara, muy rak, muy doomi rak, muy sa doom, mu di taalibe boo xamante ni yaakaar ne kër gi ñëpp ñëwandoo, waaye muy soppe, muy wëllëre, mu ne ab xarit, ñëpp ñëwandoo, kenn wanewul benn coono boo solo ci ajjuma ji. Keroog université bi ñëpp ñu ñëw. Day mel ni sax keroog dañu ni ñu dëkk Touba bu dimanche nañu xëy, waaye daa mujj waa Kees ak Ndakaaru xoolal ñëpp ñëw ko, ñëpp di yéene faal. Kon nag sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Léegi ñun ñu déglu nag sëñ Lamp mii, ndax sëñ Sidi Fall mii nga xamante ni moom la sëñ am ni jox kàddoom, moo ànd ak sëriñ Fall Fall rakkam, moo ànd ak ay rakkam ak i doomam, dafa jox maam Lamp kàddoom boo xamante ni war na noo soññ, war na noo digal li sëñ bi bëgg moo war suñu dem ko te war ko yéene dëkk. Nee na sëñ si ñu ngi nuyu nit ñi bu baax. Nee ci kàddu si Amdi Khady Fall, sëñ si wax na ni sëñ Amdi nee na ginnaaw bu mu santee Yàlla, sant sëñ Tuuba ak Maam Ibra Fall, nee ñoom ñu muy liggéey, mi nga sant bokkam yii di taalibeem yii. Cant gi nag nee na am na fu mu tàmbalee, waaye amul na fu mu yem. Ndax bi mu ne def liggéey bii ak mu ñu jëkk daña toog ba tey jii, gis nañu kenn ku ne sa yitte, sa bëgg-bëgg mooy bésam rek, mooy aj ma ñu ñëw faw fa di jàll. Loolu nag gis nañu cant gi nag da koo tàmbalee ci ñoom, jaarale ko nag ci mboolem taalibe yëpp ak xarit yi yëpp ak wëlëre yëpp, ndax gis nañu fenn fu nekk waaye ñu ngi fa ak jëfam ak wërsëgam ak teewaay. Boo doon xool sax day mel ni lii nu yor ñun, ñi ko yorul ñoonu gën a bëgg, ndax kenn ku ne ci ñun am nga wëllëre wala xarit boo xam ne lii rek moo tax mu ñëw. Kon sëriñ bi wax na ni sëriñ si nii daa jot di gan sëriñ bi wax ni lii kat kenn ku ne ci ñun war na laa soññ. Soññ gi nag mooy lii rek. Àjjuma ju jot nan fi daje song ko, bu ko defee li sëñ bi bëgg mu am ko, ndax boo amee li mu bëgg rek may nga am li mu bëgg. Kon sëriñ wax na ni àjjuma ji la jàll na, waaye lam daan wax rek lay fàttaliwaat. Kenn boo gis kat ak waa ci gën a metti. Àjjuma ji moom jag na, waaye dafa bëgg nag ñun ñëpp ñu maase waajal àjjuma yii di ñëw, yii di ñëw.
Loolu nag bu ko waxee, dana jàpp ni ku ne xam na fi weer
Loolu bu ko waxee, dana jàpp ni ku ne xam na fi weer bi tàmbalee woon, ku ne xam na tamit Fi weer bi jëm.
xam na tamit weer wi jëm. Kon néewul.
Kon néewul.
Nañ waajal àjjuma ji.
Kon néewul nan waajal àjjuma ji. Dafa wax ni Dafa wax ni nañu waajal àjjuma yii di ñëw.
waajal àjjuma yi. Ba keroog.
Ba keroog.
Ñuy gis leneen.
May gis leneen nag.
Bëgg nag.
Mu bëgg nag sëñ si mii Ak ñi mu bokk liggéey bi.
ak ñi
Muy kilifa gi.
Muy kilifa gi.
Mu soññaat boppam.
Mu soññaat boppam.
Soññaat ñëpp.
Soññaat ñëpp.
Muy rakk.
Muy rakk.
Muy doom.
Muy doom.
Muy ab taalibe.
Muy taalibe.
Muy xarit.
Muy xarit.
Muy wëllëre.
Muy wëllëre.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci ne.
Nga jaajuwaat.
Nga jaajuwaat.
Ndax lii kat.
Ndax lii kat.
Fii mu toll tey.
Fii mu toll tey.
Bu ñëwee.
Bu ñëwee.
Da koy romb.
Da koy romb.
Bu ñëwaatee.
Bu ñëwaatee.
Da koy romb.
Da koy romb.
Kon moo tax.
Kon moo tax.
Sëñ bi wax ni.
Sëñ bi wax ni.
Nañ soññeewaat.
Nañ soññeewaat.
Soññee boo xam ne.
Soññee boo xam ni.
Day mel ni.
Day mel ni.
Dana tàmbali liggéey.
Day doog a tàmbali liggéey.
Ndax yëg na ni.
Ndax yëg na ni.
Liggéey bi.
Liggéey bi.
Fa mu jëm.
Fa mu jëm.
Wóor na ko ni.
Wóor na ko ni.
Yitteel na ko.
Yitteel na ko fa.
Yitte wës na ko fa.
Yitte wóos na ko fa.
Kon bu sañoon.
Kon bu sañoon.
Lu ko nit ñi naw naw.
Lu ko nit ñi naw naw.
Moom lu mu xeeb la.
Moom lu mu xeeb la.
Bu sañoon dey.
Ba sañoon dey.
Bu fa wàccee.
Ba fa wàccee.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ne.
Man caa jot.
Man ku ne mën caa jot.
Yéene moom.
Yéene moom.
Ëpp na foofu.
Ëpp na foofu.
Li man rek.
Li man rek.
Lay def.
Moom lay def.
Mu bëgg nag.
Mu bëgg nag.
Nii mu ko ànd ak yéen.
Nii mu ko ànd ak yéen.
Ngeen jàpp ko noonu.
Ngeen jàpp ko noonu.
Mu ciy ñaan.
Mu ciy ñaan.
Suñu borom dimbalee mu yegg noonu.
Suñu borom dimbalee Mu yegg noonu.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Ak Maam Cheikh.
Ak Maam Cheikh.
Sëñ si wax na ne.
Sëñ si wax na tamit.
Ñu fàttaliwaat.
Ñu ngi fàttaliwaat.
Ndax sëñ bi wax na ni.
Ndax sëñ bi wax na ni.
Àjjuma ji jàll kat.
Àjjuma ji jàll kat.
Yëg na ni.
Yëg na ni.
Ak soppeeku am na.
Ak soppeeku am na.
Loola nag.
Loola nag.
Bu ko waxee.
Bu ko waxee.
Mooy li ñuy digal.
Mooy li ñuy digal.
Di ñu ko dénk.
Di ñu ko dénk.
Ñoo nga ca.
Noo nga ca.
Moo wax léegi.
Moo wax léegi.
Yëg naa ni kat.
Yëg naa ni kat.
Àjjuma ji jàll.
Àjjuma ji jàll.
Fabin wi.
Fabin wi.
Soppiku na.
Soppiku na.
Demin wi.
Demin wi.
Soppiku na.
Soppiku na.
Yegg gi.
Yegg gi.
Soppiku na.
Soppiku na.
Mu ne nañ ko wax ñëpp dégg.
Nee nañ ko wax ñëpp dégg ko.
Kon nag.
Kon nag.
La mu digle woon Lay diglewaat.
La mu digle woon keroog. Lay diglewaat tey.
Bu ñu fi bàyyi ko.
Bu ñu fi bàyyi ko.
Nañ yokkaat yar bi.
Nañ yokkaat yar bi.
Yokkaat teggin.
Yokkaat teggin yi.
Yokkaat dal gi.
Yokkaat dal gi.
Yokkaat tamit.
Yokkaat tamit.
Ni ñu doxalee.
Ni ñuy doxalee.
Ci tëli bi.
Ci tëli bi.
Ndax tëli bi kat.
Ndax tëli bi kat.
Am na noo xam ne.
Am na noo xam ne.
Bu ñu ko doxalee.
Bu ñu ko doxalee.
Dana indi jafe-jafe.
Dana indi jafe-jafe.
Jafe-jafe boobu.
Te jafe-jafe boobu.
Lañuy bañ ñun ñëpp.
La ñuy bañ ñun ñëpp.
Bëggul.
Bëggul.
Ñu yéex a àgg.
Ñu yéex a àgg.
Ndax lii.
Ndax lii.
Daa bëgg nañ koy yóbbu.
Dafa bëgg ñu ko yëg.
Teel cee jot.
Teel cee jot.
Oto yi.
Kon oto yi.
Bu ñu dàqee.
Bu ñu dàqee.
Waaye ku jiitu.
Waaye ku jiitu.
Na nga dox.
Na nga dox.
Te bàyyi xel.
Ba bàyyi xel.
Te bàyyi xel.
Te bàyyi xel.
Ñi ci sa ginnaaw.
Ñi ci sa ginnaaw.
Ki war a jiitu jiitu.
Ki war a jiitu jiitu.
Ñi ci war a topp topp.
Ñi ci war a topp topp.
Borom moto yéen.
Borom moto yéen.
Nañ bàyyi.
Nañu bàyyi.
Kar gi ñu kar oto.
Kar gi ñuy kar oto yi.
Te dox.
Te dox.
Bu ko defee.
Bu ko defee.
Yàlla defee jàmm.
Ba Yàlla defee jàmm.
Teel a yegg.
Mu teel a yegg.
Kon sëñ si nee na.
Kon sëñ si nee na.
Sëriñ bi wax na ni.
Sëriñ bi wax na ni.
Liggéey ba ñu bàyyi ko woon.
Liggéey ba ñu bàyyi ko.
Ko soññee woon.
Nañ ko soññee keroog.
Dimanche ak jàmm.
Dimanche ak jàmm.
Képp koo xam ne.
Képp koo xam ne.
Jóge nga fii.
Jóge nga fii.
Yitte jooju ñu waxoon keroog.
Yitte jooju ñu waxoon keroog.
Moom lañ soññewaat.
Moom lañ soññewaat tey. Ñun ñëpp ñu wax daje ci biir góor.
Jigéen.
Jigéen.
Mag.
Mag.
Ndaw.
Ndaw.
Buñ fa dajee rek.
Bu ñu fa dajee rek.
Ba dimanche Lu ñu nekkaat.
Ba dimanche.
Lu ñu nekkaat.
Lu ñu nekkaat.
Ñëpp yëg ko.
Ñëpp yëg ko.
Waaye dimanche ji daal.
Waaye dimanche ji daal.
Ñu maase Ñu defar.
Na dajewaat ci liggéey ba. Ñu defar, ñu defar.
Bu ko defee.
Bu ñu ko defee.
Li sëñ bi bëgg.
Li sëñ bi bëgg.
Lee mu am.
Lee mu am.
Te bu ko amee rek.
Te bu ko amee rek. Ñu am ko.
Kon sëñ si bi nee na.
Waaw, kon sëñ si bi nee na.
Sant Bàyyiwul kenn.
Ñu ngi sant ñëpp. Bàyyiwul kenn.
Fu waay jóge woon.
Fu waay jóge woon.
Ñu ngi lay ñaanal.
Ñu ngi lay ñaanal.
Nga àgg ci jàmm.
Nga àgg ci jàmm.
Bàyyi fi jàmm.
Bàyyi fi jàmm.
Romb ci yoonu jàmm.
Romb ci yoonu jàmm.
Ci barke maamam.
Ci barke maamam.
Ak seen sëñ Assane.
Ak seen sëñ Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Bisimilah, waaw, bisimilah. Waaw, wata yeen.
Sëriñ bi nee na wata yeen.
Ñoom ñu war a jiitu.
Ñoom ñu war a jiitu.
Ñooy jiitu.
Ñooy jiitu.
Ñun ñu ci war a topp.
Mooy wata yor ndogu yi.
Ñun ñu ci war a topp.
Ñun ñu ci war a topp.
Ñu topp.
Ñu topp ci.
Waaye kenn du liggéey.
Waaye kenn du liggéey.
Jël sa liggéey.
Jël sa liggéey.
Féetal ko gannaaw.
Féetal ko gannaaw.
Yow jiitu ko.
Du dem jiitu loolu.
Loolu baaxul.
Loolu baaxul.
Sëñ bi nee na.
Sëñ bi nee na.
Nañ koy moytu.
Nan nga moytu ko. Bisimilah. Nan nga moytu. Amiin. Amiin. Bisimilah.